Keroog ba ñuy jub kër gi, njëkk ñuy ñëw, ci la Serigne Touba bind, ci la Serigne Touba bind xasida ak rab yi. Waaye bi mu bindee xasida ak rab yi, da koo jox ku ñuy wax Mouhamadou Touba, tem gënoon a siiw ci Mouhamadou Aliyanko biiw, tem siiwoon ci Mouhamadou Touba. Wax nañ ne naar bu bëggoon Touba la. Ba ñuy songu kër gi, laata ñuy ñëw, ci la Serigne Touba bindee xasida ak rab yi, jox ko naar bi ne ko bu ñu egsee dee ko jàng mel ne kuy nodd. Keroog bi ñu songee kër Serigne Touba ga ca Daarul Mannaan, jaaruñ ci buntu, dañuy ñëw ba tolloog làccu sàkket, dóor sàkket yi mu daanu. Keroog noonu la ñu def, songu kër Serigne Touba gi, daaneel sàkket yi ba mbaaxaan jël xeejam ga jam ko ca gaalug Serigne Touba ga ca Daarul Mannaan. Mbokk yi, keroog ba mu ko jamee, téere yi Serigne Touba yëpp daa tas. Keroog la Serigne Touba génn, sikkim baa ngi daanu ci dënd bi, jib gaa ngi xonq coy, ne ko mbaaxaan tey nga fee bàyyi loo xam ne maag yow buñ maroo doo rus. Mbaaxaan ne ko maag yow duñ maroo ci dunya, Cheikh Bamba du mooy ko muy ngir fan ya. Keroog bañ tasee kër Sëñ Touba ga ca Daaru Mannaan, tasaare ay bagaasam, yàq kër ga. Mbokk yi, keroog ca Daaru Mannaan, keroog la Serigne Touba bañ gëstoo gisuñu dara, ànd ak toroxtaane ak kersa. Waaye keroog ba ñuy dem, ci la Serigne Touba bindee xasida ak yaa jumlatal xat salsaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu awalidu. Serigne Touba day wax ci xasida gi, taskare ñeel na leen de, yéen tubaab yi ngeen xam ne da ngeen di wax ne yàlla ñett la, génn ngeen ma wax ne damay jiyaar, waaye li ngeen wax dëgg la, man damay jihaar man Cheikhul Khadim, waaye du ma jihaatee paaka, du ma jihaatee bajonet, du ma jihaatee fital. Ñu ne ko looy jihaatee? Mu ne inni ujahidu bil ulumi wa bil tuqaa, xam-xam ak ragal yàlla lay jihaatee, te loolu yàlla seere na ko. Taskale ñeel na leen yéen tubaab yi nga xam ne da ngeen a ragal ba xaraf sax du ngeen ko def. Keroog lañ ko traduiral tubaab bi, mu ne ki wax wax ji tax ñuy doog a coloniser réew mi, def fi 2 at, kii buñ ko fi bàyyee dana influencer nit ñi, su boobaa duñ ñu teg fenn. Keroog lañ waajal Serigne Touba nag jëm ak moom gànnaar. Xam ngeen ne gànnaar li ci xew bari na. Cheikh Moustapha mu Serigne Saliou dafa wax ne bi ñuy exilé Serigne Touba di ko jëlee Sénégal di ko yóbbu gànnaar, booba der bu ñuul lañ xeeb. Der bu ñuul, kon képp ku sa koor doon der bu ñuul dugg nga ci xeebal googee tubaab bi bëggoon der bu ñuul war a xeeb der bu weex wala xeeb der bu ñuul. Kon looloo taxoon ñu jël Serigne Touba nag war koo jëlee Sénégal yóbbu ko Mauritanie, ngir bu demee der bu weex dana war a xeeb der bu ñuul ba Serigne Touba doom dara gànnaar. Waaye ñu ni ko gànnaar, gànnaar la fa Serigne Touba def bari na, def na fa 4 at. Gànnaar bi mu ñëwee ñoo ngi ko teg ci loxob Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya Baba wàlli wu mag la woon ca gànnaar, ku yéeme woon la moom Cheikh Sidiya Baba, ku doyen war la, wàlli wu mag la. Am na bayit yoo xam ne waaye na ko Serigne Touba ngir résumé ko, dañu woon Serigne Touba yow bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwutoon ñu ne yow la, yow yaay Seyduna Muhammad, waaye ëllëg yomal xiyaam jëf nga ci lu baax, ëllëg yomal xiyaam yéefar boo ci cofal mu am la ko fegal sawara. Cheikh sax du naarub gànnaar boobee di Cheikh Sidiya Baba way na ko Serigne Touba. Gànnaar nag mujj mbooleem naari gànnaar yi nungul Serigne Touba. Gànnaar nag loo fa xalaat ci kemtaan Serigne Touba def na ko. Weeru koor daa mas di teru, Serigne Touba jox ndigal mag ñi ne leen seenu leen weer wi. Njëkk loolu xam ngeen ne naar day gëstu, naar yi daal ne nañ dem ci Serigne Touba, booba ma nga xomaat wala sarsara. Bi ñu egsee ñetti naar lañ, waaye dañ ne dañuy def listixaar. Listixaar mooy Serigne Touba ko naqaree gis la, waaye lii listixaar gi mooy bu neexee gis, bu ñu demee sunu aajo dana faju. Yàlla dogal ñu egsi dox ba ci tokkoor bi, seen ko muy doxantu moom Sëñ Touba. Te li gën a yéeme mooy lu nit ma sa ñàkk-ñàkk yëg-yëg ci àddina, boo dandee 100 mètre Sëñ Touba da nga xam ne moo ngi ñëw. Lu nit ma sa ñàkk-ñàkk yëg-yëg, bu la Serigne Touba dandee 100 mètre nga xam ne Sëñ Touba ngi ñëw. Barke Cheikhul Khadim. Ma ni Serigne Modou Gorel Jaxate nee na damay dox ci keesu njaarim yi ba mu yàgg, dugg ci kees fekk Sëñ Touba capp, moo ngi jeex si kim bi moom Sëñ Touba. Ne ma ani kooku ku mu? Ma ne ko man le Modou Gorel. Mu ne ma jege sil, ma jege si, mu ne ma Modou Gorel, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma mbaa sàkkoo, mbaa bokkoo ci ñi may sàkkal moroom. Sëñ Modou Gorel ne ko Mbàkke sama xel daju ko de.
Sëñ Tuubaa ne ko saa baaraam, ne ko Moodu Gorel, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko képp ku ma sàkkal moroom boo léegi yoomal xëyaamee da nga mbettel mu toll ni bàjjo. Moodu Gorel, mu ne ko Mbàkke, Ahmadou Bamba mii ku ngeen koy booleel bokkut ak moom Adama, bokkut ak moom Adama. Loolu la sëñ Tuubaa Sëriñ Moodu Gorel daal ne tey la ñuy sàkkal moroom sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa sore nag. Naza ana minal wara baaxil xadim allamahum bi annani al abdul xadim. Yàlla ma nocc ci mindee fi man sëñ Tuubaa ba ma seet wecc ber ma fële. Ëllëg yomal xëyaam bu jaam ñëpp teewee sunu borom dalee leen xamal ne kee mooy Abdullahi wa xadima rasulillahi. Te faw nit ñi xam ne Sëriñ Tuubaa dani bi may bëgg yonent bi benn intérêt personnel taxul ma di ko bëgg, benn intérêt. Man daal jëmmam ji rek laa bëgg, mahabbati al muxtaaru sayyiduna la Sëriñ Tuubaa wax. Man daal yonent bi rek laa bëgg, jël lépp jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu mu am jox rasulillahi. Dafa am ba ci njaarim am benn soxna su baax indil ko guro gu bari. Cheikh Abdoulaat nettali na ko. Bi mu ko indee sëñ Tuubaa ne ko lii nga ma jox loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke damaa dégg ne da ngaa bëgg guro. Keroog Cheikhul Xadim daa tàng jër di wëral boppam kërug njaarim gi ni mu toll, di fëggal boppam néeg yi, daan ne wëral leen ma néeg yi, génneel ma guro gi, jalal ma ko ci penc mi. Man Ahmadou Bamba day deefuma mandargaale lenn lu dul bëgg yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. At mi di 12 weer, mu jël 6 weer yi julli ko ci yonent bi, jël 6 weer yi tagg ko Seydina Muhammad. Yonent bi dem ba xam ne ni ko Serigne Touba def kenn ko yàlla ma sa sàkk, say tànk féete suuf, sa bopp féete kaw, li ko Sëñ Touba defal kenn defalu ko. Mu wëlbatiku nag dem ca yàlla sàkku ne ko yàlla sàkku naa ngir nga def Serigne Touba sama jóorin. Raama rasulillahi min ilayhi kaw nii xadimuhu wa Abdullahi. Kon doomi Abdullahi ja di Aminatu ak doomi Aminatu ja di Seydina Muhammad moo sàkku ci yàlla ne ko yàlla sàkku naa ci yow ngir nga defal ma Serigne Touba doon sama jëwrin. Kon yonent bee dem ca yàlla sàkku ne ko yàlla sàkku naa ci yow ngir nga def Serigne Touba muy sama jëwrin. Kon gànnaar naar yi bu ñu egsee gànnaar daa di ne sëñ bi ne leen lu ngeen bëggoon. Kenn ki ne ko Mbàkke damaa am bor ba xajatuma ci dëkk ba ma nekk. Sëñ bi ne ko loo bëgg kon? Mu ne ko Mbàkke ku ma ko fayal. Mu laaj ka ca des, mu ne ko looloy sama itte manit. Mu laaj Modou Fall, mu ne ko Mbàkke damaa bokk ci giir goo xam ne ku mokkalul alxuraan duñ la teg fenn, te ma bari lool lu may fàtte. Sëñ Tuubaa ne ko loo bëgg? Mu ne ko sol ma alxuraan. Ba dina sosoo ba tey kan moo ma sa dégg ko sol nit alxuraan ko du sëñ Tuubaa? Weeru koor la ca gànnaar. Mu ne leen jiitu leen ma ca mbaar mi. Li gën a doy waar mooy li ñuy gaaw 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 bu ñu egsee fekk nañ sëñ Tuubaa càpp ci mbaar mi di leen nekk moom jëmmi sëñ Tuubaa ji. Bi mu ñëwee mu laajaat leen, ñaar ñee wax ne dañoo ami bor bëgg ku leen ko fayal. Mu laaj Modou Fall, mu ne ko Mbàkke mokkal alxuraan laa bëgg, mokkal gu rafet te dootuma ko fàtte. Sëñ Tuubaa ne ko sàkku li sa morom yi di sàkku, mu ne ko looluy sama iti. Mu yeewi ñee, mu ne ko Modou Fall mën ngaa dem ci fere yi. 3 weer la fa def. Weeru koor sëñ Tuubaa joxe ndigal ñu di ko séenu ca gànnaar. Bi ñuy séenu weer wi, ba ñuy séenu weer wi ba gis ko, Sëriñ Tuubaa génn di xool fere yi ba bëtam ak bëti Sëriñ Modou Fall dalandoo. Sëñ bi ne ko kaay. Modou Fall ñëw, sëñ Tuubaa raay mbaggam di ree ne ko loo bëgg? Mu ne ko Mbàkke mokkal alxuraan. Sëñ Tuubaa di raay mbagg mi naan ko ahtaytuka alxuraanu wa tilawatan wa tafsiran wa tajwidan. Modou Fall mu ne ko Mbàkke may naa la alxuraan ci jàng ak firi ak tajwid. Modou Fall nee na bi ñu egsee ci mbaar mi sëñ Tuubaa daa capp. Bi ñu egsee ci mbaar mi sëñ Tuubaa daa capp, jël loxoom ne ko iqara, dóor ko ci bopp Modou Fall mu tari 20 tif. Mu ne ko dellu ca fere. Ñaareelu fan mu yëg si Sëriñ Tuubaa jëlaat loxoom teg ko ci bopp bi nag dóor dóor ne ko jàngal, mu tari muy 20 sib, muy 40 sib. Bésub ñetteel ba Sëriñ Tuubaa jël loxoom mu tàmbalee wala tujaadiloo ba mina jannati wa naasi. Sëñ Tuubaa ne ko ma ngoog. Modou Fall mu ne ko Mbàkke may naa la alxuraan ci jàng ak firi ak tajwid. Modou Fall nee na li gën a yéeme mooy Sëriñ Tuubaa saa bu yëkkatee loxoom teg ko ci sama bopp dóor, day mel ni arafe alxuraan yi ñooy njëkkante ci ndab li di dugg ci sama biir gémmiñ. Nee na keroog noonee la mel. Mu ne ko nag may naa la alxuraan ñetti ay bés yu ne. Modou Fall nee na damay wàcc alxuraan. Loolee Sëriñ Tuubaa def na ko ca gànnaar. Kon bi tubaab bi demee ba xam ne gànnaar nangu na, dañoo jël Sëriñ Tuubaa nag exilé ko ci yéen Jolof, ci yéen barab bu doy waar la. Keroog bañ koy jëlee gànnaar Di ko yóbbu ci yéen, booba ci yéen sori na, ndox ba metti na, ndox ñàkk na fa. Kon ndeem gànnaar nangu na, nañ jël jëmmi Serigne Touba ji daal di ko yóbbu ci yéen Jolof. Keroog bi ñu ko waree exilé, booba ni ko taalibe yi daan fekkee gànnaar ci seeni pas-pas, ñu ne nañ ko gën a soril gànnaar ci yéen, nu raw na taalibe yi daan fekkee Serigne Touba gànnaar, nu ko raw murit yi Serigne Touba yi daan nañ ko fekk Jolof. Ci yéen Jolof di barab bu sori, di barab bu dox bi metti, di barab bu néew ndox. Murit yi seen pas-pas yi bopp ci seen digganteeg Serigne Touba nu raw gànnaar daan nañ ko fekkee Serigne Touba ci yéen. Mag daan na waaj, am mag daan na waaj, waaj yëpp dëkkam bay ba mbay ma jeex, mu dajale addiyam jëm ci yéen, ñu dogandu ko, nangu alalam, fitnaal ko, mu dellu waajaat fekkiwaat Serigne Touba ci yéen. Mag ñaa amoon pas-pas. Am na mel ni mag moo xam ne nee na daa bay at mépp mu am ci ñetti dërëmu ngurdu, mu jël ñetti dërëmu ngurdu yooyu def ko ci ñoorob caayam, muy dox ba naar yi dogu ko. Biñ ko dogalee fëyite ko, fekkuñ ci moom dara. Ñu ne ko loo yor? Mu ne yoruma dara. Ñu ne ko dañ lay rey de. Ñu ne ko waxal li nga yor? Mu ne yoruma dara. Ñu ne ko dañuy dagg sa loxo, ñu tippit benn baaraam bi. Ne ko waxal li nga yor? Mu ne yoruma dara. Ñu ne bàyyi leen ko, ku ngeen dog benn baaraamam kay yorut dara, bàyyi leen ko mu dem. Mu jël dag doguk baaraamam boobee ñu dog. Bi mu ñëwee ba ci yéen Jolof, génn ñetti dërëmu ngurdu ya, jël baaraam ba jébbal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko andi lu waral lii? Mu ne ko Mbàkke, dajaleeg ñiy addu, ñu laaj ma loo yor, ma ni leen yoruma dara, ñu dog sama baaraam. Mu ne lu tee nga yëkkati li nga may jox jox leen ko? Mu ne ko Mbàkke, ñu dog samay baaraam ba mu jeex moo ma gënal ma yëkkati dëkk addiye ji Mbàkke di leen ko jox. Kon mag ña daj nañ lu ne. Bañ egsee ci yéen, booba kilifa ga yor ci yéen, chef de canton ba daa dajale kilifa dëkk bépp ne leen ku ñuy wax Ahmadou Bamba dafiy ñëw, waaye lu yàgg-yàgg bu leen ko fi may ndox, bu leen ko fi may naan ndox, bu leen ko jox lekk, bu leen ko sarax. Sëñ Tuubaa dajale mag ñam àndaloon ci Ceyeen Jolof, daal ni leen ku yalwaani tàbbi sawara ci Ceyeen. Mag ña dund nañ fa lu metti, ku yalwaani tàbbi sawara. Mag ña daan nañ xiif ba daan nañ dugg ci àll di xañ ci garab di ko lekk, ñoom murit ya nekkoon ci yéen. Sëriñ Maxtaar Penda Jeng moom la Sëriñ Tuubaa joxoon ndigal, mag ñi di rang mu leen di jox nga bu baraay ak kaas wuti ndox. Kum ko koy jox boo ko mosaatee waxtu waa dilsi, coow la bari, xiif ga metti ci yéen. Ñu naan ngëbu baraayub Sëriñ Maxtaar Penda Jeng bi, coow la àgg ba ci sëñ bi. Sëñ bi ne leen xanaa ngëbu baraayub Sëriñ Maxtaar Penda Jeng googee la ñuy coow? Ñu ne ko waa Mbàkke. Mu ne xanaa xamuñu ngëbu baraayub Maxtaar Penda Jeng boobee kum ci ngëbal saa boo ko lekkee saram aramal na sawara. Loolu xew na ci Ceyeen Jolof. Ci yéen tubaab bi mbooloo mu bari la doon daw gànnaar, waaye mbooloo mu ko raw fekk ne sëñ Tuubaa ci yéen. Ndax sëriñ bi nee na li may xamal ne mbooloo mi bari na mooy su may julli gee, Sëriñ Tuubaa nee na li ñuy tibaate reer bi ci yéen, waaye su may julli fajar sëñ Tuubaa nee na day fekk ñuy séddale reer yi, maanaam tas bool yi mu mel ne ay calli gerte. Sëriñ Tuubaa nee na xewoon na ci yéen. Mu jugi mbooloo mi sëñ Tuubaa daan recevoir par waxtu junniy nit la Sëriñ Tuubaa daan recevoir. Mujj gi nag bi mbooloo mi demee ba bari, tubaab bi tiit ci mbooloo mi koy fekk ci yéen, la def décret yónnee ko Jurbel, daal ne nag leen rek la bëgg mooy mbooloo mi ko fay fekk bari na, te bu ñu riposté mën nañoo dal sunu kaw, kon nañ ko jël nag yóbbu ko Njaarim. Kon ngir résumé waxtaan wi, Njaarim mooy nañ ko yóbbu Jurbel. Booba Jurbel dëkkub ceddo la, tubaab yee ko yoroon. Suuf si man na deretu ceddo, mooy yàlla gi itam man dina deretu ceddo. Mais li gën a yéeme, am na benn labbe bu ñuy wax Antoine Marie, allemand la, mais ab labbe la ko yàlla mooy gis-gis la. Dañu woon tubaab yi pexe ti jëm ci sëñ tubaab yàq seeni pexe la. Ab labbe ko wax Antoine Marie, allemand la, labbe la, moo ne pexe ti ci sëñ Tuubaa yàq say pexe la. Man Antoine Marie dib labbe topp naa leeru sëñ Tuubaa, nee na ma ngay sar asamaan juróom-ñaar fa laa mën a yem, waaye leer gaa ngay jolli di wéy, leeru Cheikhul Khadim. Antoine Marie nee na ma topp leeru sëñ Tuubaa suuf juróom-ñaar, nee na fa laa mën a yem, waaye leeru Sëriñ Tuubaa gaa ngay jolli ca suuf fa laa mën a yem, waaye leer gaa ngay bëtt di wéy. Daan ne pexe ti ci sëñ Tuubaa yàq seeni pexe la, yóbbu leen ko njaarim, suuf si man na deretu ceddo. Te lii ma gis muy xaside yi, Mu di ko bind di ko jox taalibe mi ñu di ko jàng. Léeg-léeg ñu nekk ci ba liy faat nit dootu leen faat. Mooy léeg-léeg ab taalibe day nekk ci xasida Sëriñ Tuubaa yi di ko jàng, di ko jàng ba mu yàgg, fekk sibbu matt way tàkk ca njaarim, mu toog ci sibbu matt wa ba matt ma giim ba fay. Jërë ngeen jëf. Kon xam naa ni foofu rek la ñuy dogandoo wax ji, ñaanaat Yàlla ci yeneen waxtaan yoo xam ne dinañ ko àggali taarixu jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Kon ñoo ngi ci ndokkeel murit yépp, te ñu xam ne Sëriñ Tuubaa mii ñu am, barki Cheikhul Khadim, bu feeñoon ci meneen réew danañ ko puukarewoo. Kon nag nañu jël Sëriñ Tuubaa puukarewoo ko, te xam ne siggil na der bu ñuul ci dans le monde entier moom Cheikhul Khadim. Kon ñoo ngi ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa, waaye di ñaanal itam njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye maa ngi ziar sama waajur Sëriñ Fadal, Sëriñ Mouhamadou Fadal, muy Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ Sam. Ñoo ngi koy ñaanal di ko ziar moom Sëriñ Fallu moom Sëriñ Sam di sunu waajur ak mbooleem njabootuk Sëriñ Sam gépp. Waaye itam tiis dafa dal sunu kaw Dembo Njaay, ñu ñàkk sunu waajur wu baax wu tedd muy Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Sam Mbàkke mu Ndula, muy Sëriñ Jili moom Sëriñ Sam. Yàlla dogal bés ni tey jii la am 3 fan ci biir suuf. Kon ñoo ngi koy jaale Sëriñ Fallu Mbàkke mu Sëriñ Sam, jaale ko Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Sam ak Cheikh Ibrahima Mbàkke moom Sëriñ Sam ak Sëriñ Sidi Mbàkke mu Sëriñ Sam ak mbooleem njabootuk Sëriñ Sam Ndula gépp. Waaye di ko jaale itam sunu bàjjan Soxna Daba di caatum Sëriñ Sam ak Soxna Astu Sam moom Sëriñ Sam ak mbooleem njabootuk Sëriñ Sam gépp. Ñoo ngi leen di jaale Sëriñ Jili Mbàkke, Soxna Bali Mbàkke it di rakkam, ñoo ngi koy jaale, di ko jaale itam Sëriñ Fallu Mbàkke Galas Mané, di ko jaale mbooleem njabootuk Sëriñ Sam gépp. Di ñaan sunu borom yërëm Sëriñ Jili, jéggal ko ay bakkaaram te yeesal yërmandeem ci kawam ci barkeb Sëriñ Sam. Ñoo ngi ziar ñëpp di leen baalu àq. Bàyyi Sëriñ Kase mi toog ñoo ngi koy ziar, di alalu Sëriñ Béthio, ñoo ngi koy ziar. Waaye di ñaanal Baye Issa Kase borom kër gi, Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam te wanale koog itam Sëriñ Basiiru ak Cheikh Moustapha Basiiru mam yaakaaroon. Noonee la ñuy siyaare itam mère Khady Kase di sunu waajur, di seen waajur, ñoo ngi koy ziare di ko ñaanal it sunu borom dolli wéram. Di ziare Modou Kase ma ca Espagne, di ziare itam Soxna Bousso seen mag, di ziare itam mbooleem njabootuk Baye Issa Kase gépp. Moustapha mi ci kaw te Yàlla dogal ñu amoon yéene defee émission bi ci appartement mit, ñoo ngi koy ziare sëñ Tafa, ñu tuddee ko itam Sëriñ Moustapha Bassirou moom Moustapha, ñoo ngi koy ziar, di ziar waajuram Soxna Sooda it, sunu borom dolli wéram ak soxnaam si it Yàlla dogal mu nekkal, ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal Yàlla na sunu borom dolli jàmm ci réew mi, dolli ko ci réew mépp. Di ziare Sëriñ Ousseynou Mbacke sama seex nekk ca Canada ak soxna Ndiolé itam doomam ak Sëriñ Saliou Mbacke doomam ak Sëriñ Fallou Mbacke doomam, ñoo ngi leen di ziare, di ziare itam ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.